Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Mercato des Lions, Boulaye Dia, l'international sénégalais di évoluer ci club bi di Stade de Reims, mën na génn club boobu la ci mois de janvier bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, mu ngi xam le ne day Arsenal, Everton, Olympique de Marseille ak Olympique Lyonnais, jamono ñoom ñëpp positionné wu nañ ngir mën a am ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia, mi nga xamante ni jamono yi la 12 match yi nga xamante ne joué na ko ak club boobu di Reims ci saison bi, am na ci lu toll ci juróom-ñetti bal, maanaam 8 bi marqué na ko, nekk deuxième meilleur buteur ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Moom Boulaye Dia mi nga xamante ne ni kii été bi ñu génn, kii da Olympique de Marseille bëggoon nañu ko jënd, waaye nag comme ñoom seen poste dafa xawoon a woyof, fay woon li nga xamante ne war na ko mën a génnee foofu la li warloon ba mu des foofu ba fii ñuy waxee ak yéen. Waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, parewaat nañu ngir ñëw songu dossier boobule. Olympique Lyonnais ñoom itam pare nañu ngir jaay ki nga xamante ne mooy Moussa Dembélé wala ki nga xamante ne mooy Memphis Depay mi nga xamante ne FC Barcelone doon nañu wax ci ay mbiram. Pare nañu ne bu fekkee kenn ci ñoom ñaari ñooñu dem na, dinañu jënd ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia. Naka noonu Arsenal, comme ni leen ko waxee, mi nga xamante ne depuis saison bi tàmbali ba fii ñuy waxee dafa nekk ci jafe-jafe, ndax jamono yi ñuy waxee ak yéen 15e la nekk ci li nga xamante ni mooy championnat bu Angleterre di Premier League. Ñoom Arsenal pare nañu ngir yóbbu ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ci mois de janvier bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. Beneen équipe ci English Premier League bi ba tey mu di Everton, ñi nga xamante ne jamono yi septième la ñu nekk ci tableau championnat bi foofu la ci English Premier League bi. Pare nañu ngir ñëwal ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ngir mu war a mën a utuwante ak seen attaquant bi nga xamante ne mooy Dominic Calvert-Lewin. Kon Everton, Arsenal, Olympique Lyonnais ak Olympique de Marseille yëpp jamono yi ñu ngi teg bët ki nga xamante ne mooy international sénégalais bii di Boulaye Dia, am lu toll ci juróom-ñetti bal ci 12 match yi nga xamante ne joué na ko ci foofu la ci Ligue 1 française ak Stade Reims. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Moussa Wagué. Moom nag saison jeex na. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ab blessure la am bi nga xamante ni bu garaaw la ci li nga xamante ne mooy ci oom bi, maanaam genou bi, ci la ki nga xamante ne mooy Moussa Wagué dal di am gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi, moom kii di Moussa Wagué jàpp nañu ne du mën a dellu si waat, maanaam saison am jeex na, du mën a football ci li nga xamante ne moo des ci saison 2020 2021 bile. Keneen ki nga xamante ne moom itam dafa am blessure mooy ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo, nekk foofu la ci Paris Saint-Germain. Waaye moom nag blessure am bi taxut mu garaaw loolu. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, li des ci at bi moom du ko football. Loolu nag buñ ko waxee mooy 2020 bile, maanaam fileeg 3 semaine wala 4 semaine dina ko absenté moom kii di Abdou Diallo. Waaye séntu nañu ne dina dellu si waat ci mois de janvier bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Foofu la ca bitim réew ba tey, transfert Paris Saint-Germain, ñoom pare nañu ngir jënd ki nga xamante ne mooy Dele Alli. Waxoon nañu ko fan yi ñu génn. Ñi nga xamante ne ñoo ne waa Tottenham, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, pare nañu ngir ubbil bunte ki nga xamante ne mooy Dele Alli. Du ñu ko téye. Bu fekkante ne Paris Saint-Germain pare nañu ngir jënd ko, dinañu bàyyi ki nga xamante ne mooy Dele Alli ngir mu dem. Dele Alli nag, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, jamono yi mu ngi am jafe-jafe ngir am temps de jeu foofu la ca Tottenham ci rôle ki nga xamante ne moo di José Mourinho.